Finalement, c'est ça.
Oui, en parlant de patriote, Mbaye Sène, c'est quoi son problème ak waa ji? Mbaye Sène.
Waaw.
Du Mbaye Sène la tudd, n'est-ce pas?
Oui.
Oui, ak Aïda, Ousmane Sonko.
Non, bon, Sen TV la. Ah bon, waaw, xoo jaratul sax, da ngay bu yàggee sax da ngay gën a Boobu.
Bu jógee TFM dal Sen TV.
Benn alignement bi la.
Yàlla baal, da ngay jóge ci rap dem ci doppaaral.
Alors dafa mel ni mën naa teg l'audio.
Non, day jaaxal, bu yàggee ñun ñii sax ñooy gën a doppaaral, mais ñoo gën a pire, ñooñu la ñu wax moo gën a ñoo gën a pire. Non, réew mi, je te le jure.
Da ngay découragé des fois.
Non, doo amati, doo pardon, mais xam nga lu ñu doon wax, xam naa ne Albourakh dina si ñëw. Mais dañuy wax naan la moo tax premier ministre bi demul.
Dama la dem fa.
Lii bi final bi.
Madame wax ko léegi nii, xam nga, y a certaines considérations yoo xamante ne bii man duma ci dugg pour bu ko tontu, ndax premier ministre dafa gedd ou geddul, man loolu mun ñun mënuñ koo xam, wala boog su fekkente ne madame xam na loolu, mu wax ñu ndax premier ministre moom moo ko wax ne ko dafa gedd moo tax ñëwul. Mais man jàpp ma ne peut-être pourquoi mënul occuper, te premier ministre mun na occuper à autre chose. Il est le chef du gouvernement, mun na dem soxla ji leneen loo xam te mu ngi ko dem liggéey wala préparer yeneen dossiers yoo xam te ne dox ci réew Grand, maa ngi ñëw.
mi la bokk de. Loolu.
Grand, maa ngi ñëw.
Nee na ko ci calendrier républicain la bokk, mais loolu lépp neexul de. Aïda nee na chef de l'opposition invité wuñ ko quoi en fait.
De coxtaan, non, bon.
Ah.
Ah quoi la Aïda Sow.
Xaw ma Aïda Soppi Niang.
Waaw, non, dama koy dégg.
Chef de l'opposition.
Ah.
Yow non, nee na
chef de l'opposition bi defoon na fan zone.
Kan mooy chef de l'opposition selon moi?
Barthélémy Toye Dias.
Bon, Mbaye dama ko déglu, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Man bokk na si taskatu xibaar yoo xam ne si côté sport dama koy déglu, et moom it mu def kan bu am solo. Saa su ne day def maanaam débriefing match yi, te lu ci ëpp sax bu koy def day taxaw def ko par rapport ca des sport ba mu ne. Gars yi dañoo nekkoon si mbirum Sonko dem naam demul. Lu tax Sonko demul? Dafa gedd. Ma dégg Mbaye Sène mu naan est-ce que réellement bu Sonko demul rek amul kenn ku mën a dem? Oui, El Malick Ndiaye. Pourtant ñu bëri dañu doon wax ne El Malick dafa bëgg nguuru, dafa bëgg a def da lépp, mais côté diplomatie, El Malick dafa nekk nit koo xam ne Yàlla da koo bindee ni lool, maanaam Pastef moo bindoo ni kenn ku ne dafa amoon rôle bu muy joué. El Malick, ñun ñëpp xam nañ ne moo yoroon puso bi. Loolu da koy incarné ba feeñ na. Léegi wax ji mooy dem naam demul. Mbay nag day wax gars yi ne leen yéen coupe gi coupe bu ñëpp la, c'est-à-dire bañ Ousmane jaral na leen sax parfois ngeen bañ équipe bi, et c'est malheureux. Mooy la ñu doon waxaat, mooy gars yi dañoo xamul da maanaam tey nguuru Pastef, waaw, comme ni ñu koy waxee, nguuru Pastef la, parce que ñoom si ñoom deuxième coupe bi si ñoom la ñëwee. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon coupe boobu du ñëw. Gis nga début bi ñu naan la bu Ousmane wax, ñu naan la wii waa ji gedd na, waa ji def na leneen ak leneen, ba Mbay di leen wax ne Mbay da leen di wax, Mbay yemu ca de, dafa dem ba ne leen Ousmane du bokk, ngeen ne Ousmane du bokk. Seen TV am nañ gan nag. Xoolal, dafa dem, non, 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 xoolal fari, déglul li.
Daa ko déglu.
Dafa dem ba ne leen yéen réew mi la ñuy defar. Yeggaguñu fa ngeen naan diw du bokk. C'est-à-dire waa Sen TV la teg. Waa ji waa Sen TV la teg, xam naa nag dañoo foogoon ne Mbay da leen di arrangé.
Mu ñëw taskaas yi.
Waaye ne leen yéen yeggaguñu élection ngeen naan diw day gedd, maanaam li mu doon laajte mooy coxor gi am si pourquoi ñu bañ Ousmane.
Mais jar na laajte.
Mu waa ji day wax ne maanaam si mbirum patriotisme lañ toll, mais yeggaguñu sax ay élection, ànd leen kaay leen ñu defar réew mi, ngeen naan diw dina bokk, diw du bokk. Dafa dem ba fin bi ba keneen wax, mu ne ko mbay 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 di ko jéem a dagg. Mbay ne leen noonu, may leen ma yeggali maanaam li ni mel, juste rek pour wax ne et sincèrement bu ma ko dégloo et ma xam ne wii am nañ taskatu xibaar boo xam ne nekk na koo xam ne mën nañoo roy si moom, si patriotisme, si dem taxaw équipe nationale, mais aussi si bi ñu demee ba nit toog si ay tappal, maanaam si plateau bëgg a jël football bi bëgg koo politiquer.
Et parfois aussi doo laajte, man damay dama man xaw ma lan mooy problème mu ñii. Non, ji nga nag ñaara mën a am. Parce que mënuñoo toll foo xam ne réew mi soxla ay nit bu ñuy wax doo xam lan la ñuy wax, et c'est malheureux.
Très malheureux d'ailleurs.
Parce que nañ comprendre leen lii Ousmane naan parfois bu baaxee ngeen ne gongo. Au moins ngeen mën koo wax.
Et la grandeur de t'applaudir quand ça va.
Kii moom mbay mi si gàttal xam naa ne Albourakh dina jox, maanaam si gàttal waaye dañ ko yóbbu woon rek si ñoom pour def benn objectif, lenn rek a nekkoon mbir mi mooy xalab Ousmane lu tax demul, waa ji wàññi leen déedéet, Ousmane demul, El Malick dem na. Waa ji pare na ci ne leen kaay leen sax yéen si réew mi coxor gi ngeen nekkee lan la.
Revers du bâton.
Oui, mais ñun mais foog ñu waxante dëgg.
Et pourtant loolu deñ na, loolu deñ voté nañ ko ba mu deñ. Leneen li nga xamante ne moo ci topp pour terminer. Sénégal laa gis boobu ba tey, au lieu que ñii di attaquer le président de la République, mais ils préfèrent attaquer le premier ministre. Et mieux, ils disent même sax da ngay gis sax ñu ngi commencé génne naan warta bokk élection, loo xamante ne bi jotagul. Dañ jéem a concentré wu bokk li nga am. Da ngay nekk da ngay opposé wu sax, mais donner ay idée, waxal loo xamante ni peut-être réew mi daf ci jëlee quelque chose, mais toujours du négatif, toujours du négatif. Quand même tu allumes la télé, tu ne vois que du négatif, mais il faut arrêter.
Très bien.
Maanaam moom dañ ko bëggoon humilier quand même, moom Mbaye.
Ah.
For moom mu.
Vraiment.
Moo tax émission bi gaaw naa jeex démb de.
Mais il a parfaitement raison te yemu ca de.
Yee.
Yemu ca de, ba mu paree ci leader Aïda la dem ak maire yi, maire Mermoz bi.
Talla.
Ye fa la dem de, yemu fa, mu ne leen maire yëpp xam nañ nan lañ falee maire bi. Mbay nag candidat la woon nakate, maanaam sensu patriotisme laa gis ci moom démb.
C'est bien ça.
Ji nga suñuy jour bu ñu meloon ni ñi nekk ci télé bi duñu am coupe.
Wallaay.
Ñi nekk ci télé bi bu ñu meloon ni Pape Thiaw, Sénégal du am coupe. Nit nag kenn ku ne duñ la jàngal ne la lii nga war a def, c'est-à-dire foo nga xam leen lii Ousmane incarné Sénégal, loolu la incarné ba andi coupe. Moo tax bi ma déggee le doyen naan tey booy jàngal sa doom ne ko mu jël ni Pape Thiaw, gars yi ne ko ci Ousmane la ko jàngee, ci Ousmane la ko jàngee. Ñun ñoo war a am sens patriotisme. Maintenant réew mi mooy boo waxee ne yow patriotisme.
Est-ce que jàppoo ni doyen Massamba Gueye dafa jouer sur les mots? Ndax par exemple tey bu waxoon Ousmane Sonko,
Eh foofu.
ñu bari dinañu ko dal.
Non, c'est un sage.
Mais bu na Pape Thiaw, voilà, comme li Charles Faye wax. Moom Il a dit que Pape Thiaw mooy Ousmane Sonko.
Tout le monde est tout le monde est d'accord. Waaw.
Ci foofu mooy ni ñu jëlee réew mi, ni Thiané Sall di wax ci gàtt sa gàtt lañ jëlee réew mi. Waaye boo xoolee ni ñu jëlee coupe bi, je pense que Pape Thiaw bu wane wutoon fulla ak fayda, bu déglu woon ñii doyen yi, je pense que kon du ñu yegg si fii tey.
Ah mais ah bon, paa bi dañ koy comprendre, bu defaloon Aminata Touré jël na coupe bi toj ko.
Waaw, mu dox tàccuwul sax Ousmane Sonko mi yegg.
Ah.
Dox tàccuwu ko.
Ah, ku mer kay.
Mais doo tàccu rek. Lay wàññi.
Ah.
Non non.
Man nag penn jaaxal na ma te mu may ma vidéo bi.
Dëkk bi neex na.
Non non, ji nga.
Nit a ngi romb, même le fils de Gana Gueye, il a applaudi, mais nii du la wàññi dara.
Te yow la ñu jox coalition bi pour nga réconcilier. Ka war a réconcilier mooy xaajale. Kooku boo ko joxee sa coalition, li Yàlla xam doy na.
Te dañ Te bañ nga koy jox sous la conduite éclairée d'Ousmane Sonko.
Xool ko. Lii.
Non.
Tàccul rek.
Non, juste rek pour wax la ne am nañ réew mu mën a dem, am nañ réew moo xam ne bu ñu yëkkateendoo di doorandoo dina dem, mais suñu vrai problème moo di mooy est-ce que moo patriotisme. Maintenant y a des personnes yoo xam ne bëgguñu wax leen ne yéen ay patriotes ngeen. Parfois nga romb nit sur le si biti mu ne la ay patriote, dama naan la oui, mais oui, nous sommes des patriotes. Léegi nag am na ci ñoo xam ne moo boobu sax bëgguñu mu génn. Parce que foog nañ patriote mooy nga bokk Pastef, patriote mooy nga ànd ak Ousmane wala yenn. Juste pour wax ne suñu réew leen na ko tàddal mooy dañoo am ay nit ñoo xam ne ñoo bëggul réew mi.
Am ay nit ñoo xam ne bu ñu yaakaare ci ñoom, réew ma du dem. Te encore coupe bi da koy wane. Au moment où Sénégal nekk benn say di yëkkateendoo di dóorandoo, y a des personnes yoo xam ne say tappale la ñu ne. Que ñu bëgg ko, ñu bañ ko, monde entier dañoo ñeewaat ki nga xam ne moo di Sénégal. Et tey le patriotisme boobu la Mbaye Sène wane, patriotisme boobu la l'équipe nationale bu Sénégal wane, patriotisme boobu la Pape Thiaw wane. Mais mbaa xam ngeen ne am na fu ñu toll, les Séné àdduna dañuy demander waaw, pourquoi Sénégal def li ni mel. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy jox exemple, xam lu ñu wax mooy boo leen bëggee xam ñan ñooy Sénégal, dem leen, parce que am na waa ju nekkoon ci réew ma ne day dàq élection ya, ñu ne ko ñett doo ko dàq. C'est-à-dire foog ñu xam leen mooy Afrique dafa am loo xam ne Sénégal moom la ca wane, c'est-à-dire la Thomas Sankara yoroon, la Kadhafi yoroon, moom la ñu yor. Et pourtant pour réew ma dem tuuti moo ca des. Et nous avons sincèrement, adduna ñëpp ñoo ngi bàyyi xel li nga xam ne moo di Afrique. Mais oui, jàmbaar, lii wax ji nag dafa am lenn foo xam ne bu ñu fa tolloo, non, il est temps ñu wax ñu ñii ay taskatu xibaar lañ. Oui, taskatu xibaar lañ, waaye ndax bëgg nañ réew mi? Mënuñu ay nit di bind musiba, mënuñu ay nit di toog ci télé bi, maanaam télé di def musiba, mënuñu bu Sénégal àndee. Mais lii gën a pire, imaginez même le premier ministre bu génnee, ñu maanaam ñu rëqal ko li nga xam ne moo di hymne national. Mais hymne national boobu ñuy rëqal maanaam premier ministre bi di ko lalal li nga xam ne moo di ab tapis bleu wala rouge. Mais da ngay gis fii ay maanaam ay nit ñu koy bañ, te pourtant xamuñu ne bi équipe nationale Sénégal demee ñu def hymne national, ñoom ñëpp nañ ci gisee seen bopp. De même que le premier ministre fi mu dem, hymne national boobu jóg, du moom, du maanaam nekkul le premier ministre, maanaam bépp sénégalais la mbir ba laale. Mais kon da ngay comprendre pourquoi suñu réew mënul dem. Et tant que mënuñoo def différence wu li réew ma bokk ak benn haine bu ñu am si ñenn, dans ce cas jàpp ne réew moom pour mu dem dafay difficile. Face ak ñooñu nag, ñaar mën am, parce que nag il est temps, man jàpp naa ne ñenn ñi dañ leen war a woo. Mënumaa nangu yow nga ne si réew mi nga bind une boo xam ne buñ ko yóbboo beneen dëkk dañ naan waa Maroc ko bind. Loolu yebaate mënu ko wees. Mënumaa nangu si ab réew ay nit taxaw ñu ne Sénégal ñooy ànd nekk benn say pour Pape Thiaw, nga gis ay nit di bind ay musiba. Loolu mënul continuer. Et soxla nañ ko mel ni Mbaye Sène, soxla nañ ko mel ni keneen ak keneen, parce que réew la boo xam ne dañ ko war a defar. Même bu Sénégal amee ndam dañuy mer.
Xaw ma luñ bëgg de.
Loolu doppaaral la. Même bu Sénégal amee ndam da ngeen di mer. Sénégal am na ndam, ngeen naan lu tax Ousmane dem naam demul. Mais lan la mooy si problème yooyu?
Très bien.
Mais da nga bon, da nga leen di comprendre, parce que nag bu nekkee borom télé ba mooy lijjanti ay coquette ak maquillage, ñooñu bu ñuy lijjantee ku dem ak ku demul du la bett. Mais juste ku da ngay comprendre mooy ñun ñi ñu njëkk a sonal mooy ñi nekk ci réew mi, te ñooñu ñooy jot aide de la presse, mais ñooñu ñooy jot kopparum réew mi, te ñooñu nee nañ ñooy wax ci dëkku bi, mais ñooñu ñooy wax loo xam ne jàmbaar bu ñu waxee rek ngay laajte ndax ñi ay sénégalais. Loolu mënul continuer, surtout si bataille médiatique bi ñu nekk di jëm. Am na journal xaw ma Verdict, non, kooku li mu bind bu ko bindaatee fii te taal lu ñu nuru naram ma xam ne dañoo ñàkk fayda.
Bind na de, ma gisee sax tey damaa tiit.
Mais tuuti na.
Lay na seytaane rajim.
Yàlla baax na.
Bari na sutura. Alors laataa may ñëw ci kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko, doomu Al Amin, ndax fii la ñu toogoon doon jàngat les propos de sëriñ Habib Sy, moom itam yëkkati na ay kàddu ba sax la mu wax ca ki nga xam ne moo nekk ca diwaanu Maroc. Alors on a vu l'image itam depuis démb ak léegi, maa ngi gis ku nekk ak jàngat bi nga ci am, mooy le président Macky Sall mu recevoir Abdou Nguer. La mu bind mooy: "À mon fils Abdou Nguer, combattant de la liberté et de la démocratie, une contribution au combat de l'Afrique pour le développement et un hommage à ton combat démocratique." Alors commentaire yi bari nañ, ku nekk ak la nga ca daal di wax. Selon vous, lii mu bind nii ak lu ko wundu, am na leneen lu ne ci biir loo xam ne Sénégalais peut-être xamuñu ko?
Ah, man de wax dëgg Yàlla nag, boo muy bindal moom, man boo muy bindal day fekk ma mën koo lire ba pare. Te ah, mais